Góor jigéen ñi kay ñëw dëkk bi da leen a may doole fi, dëkku lislaam la, dëkku lislaam ñu may leen doole. Xanaa xam nga feebar yu bari fi lay duggee. Xanaa xam hivernage ci góor jigéen lañ ko jëlee indi ko fi. Hivernage virus ci góor jigéen la jógee, du ci xaj de, du ci xaj, du ci muus, ci góor jigéen la jógee indi ko ci góor jigéen ñoo indi fi hivernage virus bi. Góor jigéen yi la, du xaj. Ñu naan góor jigéen ay xaj la, ay hivernage virus lii ko indi, ay lekk, ay njugub, du njugub. Góor jigéen mooy indi hivernage virus ci dëkk bi. Dëkk bi tant que góor jigéen yi génnuñu fi, hivernage virus du ci ñu ndax dañoo am chance parce que ki yor dëkk bi la, ki yor dëkk bi la, ki yor ministre de finance, mais sonn na parce que mi ngi faj lu ne, lu ne mi ngi koy faj. Mais góor jigéen ñi lañu war a téye seen taat yi, ñu bàyyi ñu seen taat yi lañu war a tu. Mais góor jigéen boo gis mi ngi kuusu, koo ci gis mu kuusu rek jàpp ne góor jigéen la.
Kuusu.
Dëkk bi toj na, ñu naan hivernage virus ay jaana koy indi, ñu naan ay gaynde. Góor jigéen ñoo indi hivernage virus. Ma wax la tey nag, góor jigéen ñoo indi hivernage virus, góor jigéen ñoo koy indi.
Kon dañoo ko déggandoo comme góor jigéen ñi indi hivernage virus.
Doon ñu naan hivernage virus, ñu naan hivernage virus lii ko indi, njugub, ay xaj, kaña, déedéet, ay njugub. Góor jigéen ñi ñoo indi hivernage virus bi fii.
Mais jaan yi nag?
Barki non, kaay ñu waxtaan sérieusement. Non, nañu waxtaan. Jaan indiwul dara hivernage bi, dañu waxtaan parce que indiwul dara, indiwul. Xam nga logique dafa yéeg. Yéen journaliste da ngeen xaw a ragal. Xam lu tax ngeen xaw a ragal? Parce que yéen xam ngeen li indi góor jigéen dëkk bi, day doo leen ko wax. Góor jigéen hivernage virus bi, góor jigéen ñoo ko indi. Ndax góor a góor ja ngeen baaba, góor a góor ñu sëy, loolu rek romb na hivernage virus. Loolu isina virus la, isina virus, loolu isina virus la. Xam nga lépp lañ waxul, mais góor a góor nañu mën a nekkee di sëy te nit ñi waxuñu ko. Hivernage virus du jaana ko indi, du rapport sexuel la ko indi. Góor jigéen ñoo indi hivernage virus. Ñaari taat ak taat du ñu sëy, ñaari taat nan lañu sëy, ñaari góor nan lañu sëy, ma kee kat sa waay, loolu du ñu sëy. Wax leen li logique, ma ngeen wax logique. Hivernage virus bi góor jigéen ñoo ko indi. Mais nag maa ci ma xam naa sunu ministre des finances, sunu ministre de kii santé sonn na trop parce que mi ngi faj rek. Caw laa ya Abdoulaye Diouf Sarr, yal na la Yàlla suturaal parce que lépp yaa ngi koy def. Mais góor jigéen ñi moo ñu sonal, góor jigéen ñi sonal. Hivernage virus bi ñoo ko fi nar a indi, waaye yow Yàlla da laa dimbali, yow da ngaa am ñaan, mais ñoo indi hivernage virus bi. Mais boo fi teelu indi, da nga faj ba sonn, hivernage virus bi dugg ci rey ñëpp. Góor jigéen ñoo indi hivernage virus bi, ñoo fi indi. Diouf Sarr, xam naa ni gën a la yokk, gën a la yokk sa góorgóorlu, gën a la yokk sa taxawaay, parce que yaa liggéey nga ne yaa ngi sonn moom, yaa ngi sonn. Mais allo, dëkk bi ay góor jigéen lañ, dëkk bépp ay góor jigéen lañ. Koo gis mu kottante rek jàpp ni góor jigéen la. Mais góor day dëgër. Mais lan moo nekk ci góor jigéen?
Nga ne góor?
Góor day dëgër. Lan moo nekk ci, lan moo gën a neex ci la góor jigéen, lu ci neex?
Waa, comme nag coronavirus bi góor jigéen ñoo koy indi, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Góor jigéen ñi boo la fi génne, xam nga feer bi duggoon na fi, kii génne ko, Diouf Sarr dindi ko parce que dafa faj ba sonn, dindi ko parce que moom dafa am ñaan, jabaram tamit da koy ñaanal, muy cawlaay Seydi, yal na ko suñu borom suturaal, Yàlla bàyyi la ak sa jëkkër, da koy ñaanal. Mais nag góor jigéen ñi, très attention, c'est très attention, c'est très attention, va te faire foutre de. Mais ñoom ay con, ñoom c'est la fini la mal, ñoom ay connard lañ. Mais la moo ne ci góor jigéen, la moo ne góor jigéen ñi, très attention, c'est très attention, c'est très attention, va te faire foutre de. Mais ñoom ay con, ñoom c'est la fini la mal, ñoom ay connard lañ. Mais la moo ne ci góor jigéen, la moo ne góor jigéen, ah mënu maa tàggatoo ci góor jigéen, waaye ñoom ay vrai imbécile lañ, ñooy yàq dëkk bi. Va te faire foutre, connard, fils de pute, va te connard.
Kan ngay xale yow?
Góor jigéen ñi.
Ah, ok.
Non, damaa énervé. Non, xoolal, non, je suis énervant. Non, je suis énervant. Trop bon, c'est con.
Waaw, Pawlish, tàggatoo.